Ci boppam nee naa la mook Sonko ñoo doon liggéey. Moom Dora ci boppam mook jabari Jomaay ay xarit lañu. Yaa ngi dégg? Bim téyee dossier bi, mu ngi njëkk a war Sonko ci dossier Mamour Diallo 94 milliards. Dossier boobu li ko yàq ba Sonko mënu koo topp, Dora Balde la. Mu jege Amadou Ba lool bam jàppale ko, nekk ci booyi Macky Sall yi di góorgóorlu. Bi problème amee ci problème entre Lat Diop ak doomu ex président bi, man mii suma bopp maa ci doon dox jàmm, di woote fii, di woote fële, di dox fii, di dox fii, mënatuma ca dara, man neutre ci su ma digganteeg doomu président ba tey fi ma toog la gën a baax, su ma digganteeg Lat ba fii ma toog la gën a baax. Ñoom buñ jubawul seen affaire la, du suma affaire. Man suma affaire mooy kenn ku ci nekk la may séq ak yow naa ko def ci ngor, def ko ci dignité, def ko ci personnalité, def ko ci dëggu ak dëgg. Léegi dossier yooyu nag la Dora Balde téye. Dossier yi du rapport bu épinglé, waaye ñi yore bet yi ci Sénégal, xaalis bañ doon war a fay, xaalis boobu mooy dossier bi. Dora moo ko jël jaay ko nguur actuel gi fi nekk ngir jëndee ko place, wan leen ne dama leen a bëgg, ci yéen laa bokk, jox naa leen dossier pour ngeen mën a tëral noon bu rëy bu mel ni Lat Diop. Képp ku ñu war a woo ci dossier bi woo neen la, ku war a wuyu ji wuyu ji nga, ku war a déglu déglu nga. Toog fii di tudd nit, di ko sonnal, di wax ci moom, di wax ci moom, te yow nit kooku teral na la, te yow Lat Diop mi ngay wax ak nit kooku teraanga dox na seen diggante, te xam neen fu teraanga féete. Maa mënut nag su ma nit nekk ci problème ma war ko jàppale di wax dëgg goo xam ne daf koy gaañ. Tànn naa doon naa fekk ngir suma nit nekk ci jàmm, ni ki toog wax dëgg. Mais boucher bouclier yii ngeen di def dimbalewut Lat te baaxul te du dëgg te tooñ la, te inna Allaha laa yahdil qawma zalimin. Dama bëgg mu dakk, ndax su dakkee moo gën ci suñ nit. Beneen ba ca des, doomu aadama islam daf la may ku nar a jël sa teraanga rey ko mu dee. Islam laa wax de. Waaye yéen nan ngeen di gisee nit mu toog liggéey liggéeyam, te ma wax leen dara, sëfooru Lat Diop nekkatul Sénégal, daw na, mu ngi Espagne. Sëfoor boobu yow Boucher ak bouclier ak yéen ñiy taxaw di xas nit ñee ko wax ci nit ñi lu bon, loolu génnewut Lat de. Mais dama ne laaj leen sëfoor boobu, moom am na information bu mu war a joxe. Laaj leen kooku noonu, sëfoor boobu am na lu mu war a wax, xam naa ko, duma ko wax. Lu tax mu daw? Ci kan la daan jëlee, ci kan la daan yóbbu? Abel Sy, cinq sociétés yu mu amoon biir LONASE, ñu jox ko privilège, xañ ko première bet, xañ ko suñu bet, xañ ko x bet. Kan moo ko joxoon privilège? Moom Abel Sy. Kan la jege woon? Su ngeen bëggee wax xeexal Lat du nii, yoon bi baaxul, yéen a ngi koy saraxe. Sénégal nag dañ lay topp di wax ci yow, di wax ci yow, mel ni ñu ngi lay dimbale ba dugal la, toog naan ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ñu ngi ñaan neen ko baal. Sa nit buñ ko jàppee, soo ne neen ko baal rek nangu nga ne moo ko def. Neen ko baal du solution bi. Neen ko baal du solution bi. Man nanguwuma neen ko baal. Neen ko baal mooy yaa ko def di. Mais nan la ñuy xeexee? Nan la ñuy xeexee?
Seet leen ci dëkk bi lu jaarut yoon te bon, publier leen ko, wane leen ko, nit ñi gis ko, ñu influencer li bon ci réew mi. Ndax réew mi, nguur gi liggéey mbaa nit ñi mere leen, bu ñu demee élection ñu wàcc. Lat génn. Lat wérul, dafa war a faju ju neen ko may liberté provisoire sous contrôle judiciaire, mënta toog kaso, santé mayu ko ko. Menacé nguur gi bu dee yéen la pression sociale bi jug international bi ngay bind rapport fu ne. Ba Sonko bu génnee pour nga ne ñu ne ko da nga jàpp benn politicien nangam nangam, loolooy xeex bi quoi. Xeex bi foofu la nekk. Te ngeen bàyyi gor yi. Waxoon naa ko benn doomi xaraam mu toog Cheikh Amar, Cheikh Amar, Cheikh Amar, ma ne ko hoo, génnal ci li nga nekk, lii dimbalewul Cheikh Amar. Cheikh Amar homme d'affaires la, am na ñu ameel ay milliards, am ñu ko jox xaalis ci kër te amuñ seen kër. Génn leen ci li ngeen nekk, baaxul ci Cheikh Amar. Ñu def ko ci Doro Gueye, ma ne leen lii baaxul ci Doro Gueye, génn leen ci li ngeen nekk. Fu Doro mujjee du kaso. Ñu jàpp Lat Diop, mënaguñ koo garde à vue parce que preuve yi dajee gul, ngeen di communiquer communiquer bu bon, di xas ay ministre ak ay directeur LONASE ñoo xam ne ñoo nguur gi nii leen, ñu ngi ci nguur gi. Ñaari nag buñ jëmee daral pour ñu rey leen, kenn ku ne sa nag ngay sàmm. Man Lat Diop laay sàmm nguur gi, seen ministre la ñuy sàmm te ñoo yor justice bi. Bàyyi leen ñooñu, bu leen leen tudd, bàyyi leen mbiri. Oh my God. Génn leen ci loolu. Foofu baaxul, du communication bi warul, rafetul, jekkul. Te dinaa gën a ñëw ci dossier bi, mais man damay bañ wax dëgg bu yàq, mais bañ a wax dëgg bu yàq duma tax ma toog di fen tamit. Dëgg la, Ousmane Sonko am na loxo ci jàppi Lat ndax daf koo xiifal. Te humainement di nga comprendre parce que da Lat daf ko doon saaga, daf ko doon wax, daf ko doon moo tey. Lat Diop moo tey, politique la. Sonko saaga na fi bàyyi nit ñi, gënul kenn. Lat moo tey, lu mu waxoon Sonko démb moo tey ba teyaatoo, loolu du problème. Humainement di nga xam ne ku nekk ci nguur bu la waxee boo ñëwee di nga fayu, mais nag su ci dara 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 amuloon, duñ ko mën a créer dossier jàpp ko. Dossier am na, li ñuy wax la ta def wala deful, mais dossier moom lu am la. Mu ngi mel ni ñu sàcc dara, ñu ne ma Cheikh Ahmed yow la sàcc gi am na, den ko sàcc, mais ndax man la, loolu c'est autre chose, enquête moo koy dëggal. Mais bu ñu nax suñ bopp, Lat Diop ku baax la, man xam naa ko. Lat Diop ku tabe la, man xam naa ko. Lat Diop ku gore la, man xam naa ko. Lat Diop ku nangam la, man xam naa ko. Waaye lam nekkoon ci bureau moom la wala du moom, xaw ma. Ñàkk xam googu lu tax ma màndu de, dama naan du moom ba justice ne moom la, ma door a wax ne baal leen ko. Sa xarit doo ko bàyyi. Lat c'est mon ami, c'est mon frère. Mais nii ngeen di communiquer nii baaxul. Lat dafa innocent ba enquête bi jeex, ba justice na yaa def, ba rapport bi tegu ba mu dëggu, ma door a nangu ne su ma nit a def dafa juum, nañ ko baal. Bu jaree transhumé ma transhumé bokk Pastef pour ñu baal ko, mais léegi nii du ma ne neen ko baal, buñ ko baal nangam tàndeem defu dara, dafa innocent, dafa innocent. Mais dossier bi lu am la. Ñi ngeen ciy tudd di leen saagaaka xasaka taf seen photo yi di yàq seen liggéey bokkuñ ci, arrêté leen. Xanaa xamoo Sénégal influenceur boo fi waxal mu taf photo nit di wax, dañuy xam ne kii ya nekk ci ginnaaw, lii moo tax mu nekk ci ginnaaw, kooku jël yeneen influenceur. Te léegi tuumaal Lat moo gën a yomb tuumaal ñeneen ñi. Wax ne Lat Diop sàcc la moo gën a neex ci nopp yi, mooy ëpp applaudissement. Ni ki nga taxaw ne ministre de finance bi ñu fal démb sàcckat la, kenn du la fale, dañu jàpp ne la nga iñaan rek. Sénégal dafa am réalité, dafa am nu ñuy xalaatee. Donc nantement bu sa nit nekkee ci problème nga bëgg leen a nax bañ jàpp ci, bañ am sympathie ak moom, dafa am fooy jaar. Ci ron gisal sëriñ si, sëriñ si neen woo Sonko ñaan ko njëkk, avocat yi miinante ne neen waxtaan, dugal contrôle judiciaire. Am na yeneen yu ñu mënta wax. Yow miy influencé waxeel xel sago, ku la dégg xam ko.
Bul impliqué kenn. Tey mën nga toog nga doon booyu Lat Diop, di tudd ministre des finances, di tudd Toussaint Manga, di tudd ay nit. Nit ñooñu noonu, tudd gi ngeen tudd mën leen a yàqal, ñu dem contre la. Boole seen doole ñoo ëpp doole Lat, day gën a suuf, yow nga toog fa nga toog. Man maa ngi ci suma néeg, maa ngi ko kilim ba mu baax, waaye suma xol ak suma xel mu ngi ci Lat Diop ca place bële mu nekk du cëram. Seexu naa doom ju ndaw ji bëgg papaam, doon xaritam, kañ la koy gis? Privilège bu mu miinoon amu ko fa. Duus bi yàgg nit ñaa koy bokk. Fajar gu jot ñu oo la, wàccee la en tant que ministre d'État. Lat Diop nga ne présent, duggal nga dugg, ñu dénigré la, amatoo sutura. Loo wax ci téléphone bi ñu ngi koy enregistré, loo bind gis nañ ko, lekk bu ñëw visité nañ ko. Wallahi lii dama koo xam, xam gi ma ko xam nag tax na yéenewuma ko suma nit te duma ci ànd. Moo tax bi ma gisee ngeen di communiquer nii, suma xol naqari. Suma xol métti, parce que it costs us nothing to turn on our phone and start talking. It's either we're talking about shit or we're making sense. We just don't give a damn shit. Dafa yomb li ma nekkee nii, taal suma clim, lekk ba suur, taal téléphone bii di wax. Yéen ñëpp ci ngeen nekk, mais kenn posé gul acte bu jaar ci yoon pour Lat ñu libéré. Te yéen a ngi jëflanteel doomi gumba, xamuñ bët, te amuleen doole. Gatsa gatsa ak ñii changé neen police, seen booya fa ne, juge yi seen booy la. Ñoom procureur yu njëkk yépp ñu ngi leen sànni place boo xam ne boo fa bëggee omelette da ngay teg ci suuf si rek nen bi lakk. Ban dëkk leen leen sànni sax ñoom procureur yi ak ñoom Maham Diallo, deuxième cabinet Mamadou Seck ak procureur Abdou Karim Diop? Am na fu ñu leen sànni, dëkk bu tàng de. Foofu dégg naa boo bëggee omelette da ngay dem ci suuf si rek teg mu naan cas, diwlin bi di daw. Dëkk boobu daal leen leen sànni, xaw ma ko man, xaw ma turi dëkk bi. Donc juste pour expliquer la ñii nu ñu amee doole ba ñu yore woon justice bi, ñu jël leen sànni leen ci dëkk bi nga xam ne booy omelette, maanaam bu booy bulet da ngay dank bulet bi sànni ci air bi, tàngaay bi moo koy togg balaa wàccaat nga am bulet normal. Fa leen leen sànni, dajale leen foofu noonu, lu ñuy liggéey ku am doole jooju noonu. Te Lat biñ ko bi muy wuyu ji, ñi fa nekkoon yëpp mën naa leen a dundal weer, jox leen ndékki, añ, reer. Ça veut dire que bëriwuñ. Ban pression nga mën a teg nguur? Wax ci ay nit yoo xam ne ni teraanga la ñu sekk ak moom, lu baax la ñu sekk ak moom, yow xamoo A xamoo B, nga topp leen taf seen photo di wax ci ñoom, di yàq seen liggéey, di tudd seen société. Ñooñu da nga fa ne dañuy toog seetaan te xam neen loo xam ne buñ ko waxee Lat gën a dugg, ndax Lat nag bu dem daral la, paaka bu ñu am baax na. Waaye ñun ñi ko bëgg nag ba yéenewuñ ko loolu, dafa am nu ñu war a demee te stratégie bu intellectuel leen ci war a demee. Gannaaw suba incha Allah dinaa leen ñëwal, parce que ñoo bokk réew mi. Ñoo bokk réew mi te maay sëriñu nandite. Xam ngeen ne lu ma leen mës a wax lu ne fayee ngeen ko bor, dëgg la. Suma groupe WhatsApp bi laay dugal dossier bi njëkk a impliqué Lat Diop, nga xam ne mu ngi jóge ko ci directeur Premier Bet. Kon bouclier, xale bu ma neex nga, ku fonk Lat Diop nga, ni ngay communiquer baaxul. Dinaa la laaj sa numéro, waxtaan ak yow, teg la ci axe. Buuse yow moom, soo génn ci yëfi dof yi nga nekk, li ngay perte moo ëpp li ngay am si. Sénégalais dafa iñaan. Bi ngay wax waxi kese kenn faalewu la, waaye soo tegee immeuble, teg restaurant, dañ lay teg bët. Sa wax day peser léegi de, te waxi dof rek nga nekk di wax. Te nga mën sa nit mën ànd. Génneel ci yëfi dof yi nga nekk, effacer sa vidéo yu ñàkk fayda yii.
Jàppale Lat ci dëgg. Génnal nga taal pneu. Buñ la jàppee, man dinaa la téyel restaurant bi, dinaa mën a toog naan firi boucher. Munoo ko nga def yëfi nit, mais lii ngay def day yàqal la te bu ma ko gisati bugguma ko. Bugg nga arrêté loolu tey. Bu ko defati. Waxal waxi nit. Di ñu tëfli pour la na em. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Toggal sa mbaxal, lakkal sa yàpp, jaayal sa jaay. Yow bu ñëpp doon wax, yaa war a mujj wax yow. Ndax Lat dafa yëkkati ay millions bi ngay ubbi restaurant teral la. Mohamed bu x bet yëkkati ay millions teral la. Ñaar ñu la teral ci ay millions, problème am fa, ko war a faral yow? Yow li la war kay mooy dem ci ron maslaa defar, ndax sa ñaari géer leen. Comme doo géwél te am nga géer kay, ñu ngi lay teral. Nga wax ci jàmm, waaye toog rek jël benn côté. Arrêtel de. Arrêtel tout de suite. Sinon man dinaa la arrêté. Ah, defar moo la war yow. Wax ci ñaari parti yi. Soo génnee maslaa ak askan wi. Sa communication baaxul, warul, te lum lay xañ moo ëpp. Lat soxlawut lii. Yow li la Lat Diop defal ci àddina yëpp kenn daf ko mës a dégg. Nga yóbbu sa gëlëm gu ndaw googu ak sa nag bu feebar boobu, xaw ma 100 francs la jar, xaw ma 200 francs, indi ay ñoom mbay lambar lambar ak people 220 ñu koy wane. Yaa ñàkk jom. Loolu war na la. Li la Lat Diop defal yëpp da nga mës a indi caméra? Yow da nga mës a génn kër Lat Diop indi caméra? Ba ngay ubbi sa restaurant mu lay jox 5 millions, da nga koo caméra? Lu tax caméra woo ko? Gis nga, as gor du ci waxin, ci jëfin la. Nit ki jox na la 5 millions bi ngay ubbi sa restaurant, mais photo woo ko wane ko, te yaa moom sa snap. Te nga def ni Lat Diop jox na ma 5 millions, laay lay la la. Defal noonu, mais defoo ko, da nga suturaal sa bopp parce que ci yow la jëm. Waaye nag boo jënd mu dem ci Lat Diop, ñoom ñëpp ko war a yëg. Nga foog ne intelligent la. Us ma merloo waaye bul ma merloo. Loolu daf ma naqari ci màggal gi. Wax naa ko Lat Diop sax, ma ne ko ça va, mais bon, lu Boucher def kontaanu ma ci. Warut laa jox benn nag ak benn gëlëm di ko wane, bugguma loolu. Man li ma Lat Diop jox ci xaalis musuma ko wane. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàgg naa dugg këram 3 heures du matin. Kaay leen ma wax leen benn anecdote. Man ak Moustapha Dramé, Yàllaay kese, xam nga suma xarit loon balaa mu may dóor. Mode nettali activé. Foofu laa yem, duma continuer. Mais bu ngeen ma jayee neexal ma, ma wax leen li xew. Mais bu ngeen ma jayut neexal ma moom, damay téye suma bopp. Mais bu ngeen ma ne sëñ bi yaa fi ne waxal waxal, xam nga yow la ñuy topp, damay wax. Na ngeen may jay ma jeexu. Kon dinaa expliquer, mais bu ngeen ma jayul du ma mun a wax. Man dama yóbbu Moustapha Dramé ci Lat Diop, ndax Moustapha nit ku baax la, boroom xam-xam la, te dafa bëgg baayam, bëgg seen dëkk. Ma ne ko Lat, kii ku baax la, mu bëgg nga jàppal ma ko. Yaa ngi dégg? Lat na ko sëñ bi, lan leen la mën a dimbali? Moustapha Dramé wax wax ju yéeme, yal na ko Yàlla fay te sàmm ko. Mu ne ko suñu waa dëkk dañuy am problème ndox ak salaire làmp. Lat Diop na ko fondation LONASE dafay def loolu. Yëkkati téléphone 1 heure du matin ci guddi, woo kenn na ko demal ma dëkk ñoom Moustapha Dramé, defal ma devis. Ñu def devis muy 21 millions. Lat Diop mu ne def naa ko ci askan bi pour dimbale politique gu Macky Sall. Moustapha Dramé moo taal seen dëkk làmp, moo fa defu teen. Lat Diop a ko dimbale. Ba pare làmb lu duun jox ñu ñu dem. Billaahi wal kitaabi maa ko fekkee.
Dégguma ko te Moustapha du ko weddi. Kon Yàlla na ko Yàlla fay Daraame Kànji Soose sëti Amady Beeg Maxtaar, Yàlla na fanam gudd. Kon Lat teraanga yi yëpp mu def, yow Boucher foog nga ne occasion bu nekk danga cee war a wut tur ak vie, occasion bu nekk rek doo sincère ci dara pour lan? Waaye mbiri Lat Diop bi moom ci laa la war a noqee ba nga tëdd. Mbiru Lat Diop bi kafuma ci de. Sa yëfi dof yi boo ko defatee, man xam naa ne su ma génnee nga génn moom. Bu ko defati de, génnal ci li nga nekk, waxal correctement nga jàppale Lat mu nekk ci jàmm. Waaye soo waxi dof yi boo koy wax Lat dugg ci problème, su ma génnee rek dina métti ci yow de, ndax dama dëkk ci dëkk bi te dama xam. Bouclier yow moom dinaa la jël ci ron, dinaa seet sa numéro woo la, conseil la, teg la ci axe, ndax yéen ñëpp communication ma lekk leen, xam ngeen ko, xam naa ko. Loolu la Yàlla dogal, parce que du benn quand même. We don't box in the same range, du benn. Donc il faut ngeen changer li ngeen di def yépp. Laa bëgg ngeen arrêté yëfi dof yi. Ma piloté communication bi dans 2 mois, 3 mois, Lat génn ci jàmm, dellu ci njabootam. Kooku dafa mérito jàmm. Te ngeen bàyyi gor yi ngeen di tooñee ko tuumaal. Inna Allaha la yahdi al qawma zalimina. Ittaqu da'wata al mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna allahu xijaabun. Waaw, kon suñ bëggee Lat génn ci jàmm, mën nin ko, waaye ci communication bu baax, bu juste, bu impliqué wul kenn, ndax dossier bi li ci nekk mënuñ koo teg ci mbedd mi. Li nekk ci dossier bi, man mu nekk suma digg loxo bi, àdduna du yàgg ba ma teg ko ci mbedd mi. Mënuma ko, duma ko def. Mais nag buñ tooñ, buñ tooñ. Man dama ciy coppati rek li arrangé Lat wax ci leneen li xawma, gisuma, fekkewuma lu ci waay mën. Yéen Dora Balde def yëfi imbécile am, def yëfi doomaraam, war Sonko ca ba ñuy ànd ci 94 milliards Mamour Diallo yi. Sonko ba ko mu utiliser jabari Jomaay pour jege Jomaay, bëgg poste, bëgg foogoon ne leen koy bàyyi LONASE, ñu tëbal ndeyam mu tëb, mu jël dossier bi jaay ko nguur gi, nguur gi di wut ay seede pour mu wan a nekk dëgg, parce que bëgguñoo tooñ Lat Diop. Gis nga Mouhamed mi ngeen di wax naan neen ko xaar corrompi corrompi nangam, ñëw na interrogate neen ko, wax na, dem na. Directeur première bet ñëw na, wax na, dem na. Directeur sunu bet ñëw na, wax na, dem na. Ñu teg Lat Diop nag sous mandat dépôt correctionnel, 6 mois lay tëdd minimum. Buñ ko notifié mu dooraat yeneen 6 mois, Yàlla bu mu am ñu door a xool lan moo xew. Jamono boobu ñuy investiguer nag, neen fexe dugal liberté provisoire sous contrôle judiciaire. Loolu mooy suñ combat, parce que procureur ak juge mën nañu wax ne enquête bi parewul fii de 4 ans, fii de 5 ans. Kuy sonn du la man moom maa ngi Amérique ci jàmm. Yow Bousse yaa ngi jaay yàpp, Bouclé yaa ngi dem France di ñëw. Léegi ana jabaru Lat Diop bi? Ana doomu Lat Diop? Ana ñi yaakaaroon Lat Diop ci dépense? Ça that's not right. Loolu warul mun a nekk. Bul communiquer nit ki noo xam ne baaxul ci moom. Communiquer bu baax, nandite moo ko mën. Du ngeen ay nandite, noppi leen. Yenn yi bu fa situation yeggee soxlawoo sentiment, il faut nga demee stratégie, stratégie boo xam ne xam-xam moo koy orchestré, nga teg ko ci te bañ a yàkkamti. Xool leen ci Sonko, da daan ñëw, Macky Sall dañ lay rey, nangam nangam. Yenn saa yi mu ñëw lewetalal kanam goom, kanamam gu ñeme googu. Man Sonko mii toog, waaw Macky Sall ku la wax ne ñun buñ ñëwee dañ lay sonal, duñ la sonal. Communication Sonko boobu, xam nga lu mu daan jëriñ? Sëriñ Mountakha moo ko seetaan naan moom de dañ koy jiiñ fitna, waaye moom de du niti fitna. Cheikh Mahi Niass xool ko, mais bon, kii du niti fitna. Al ihsaan bayna awlaadikum. Xalif général yi la doon cees noonu. Mais su ñëwee ci jeunesse bi ba taxaw ba ngeen tim ko ba tàcc ko, du joxe discours yooyu, seen yaram lay tàngal. Mais communication Sonko rek wan na leen ko. Su demee ci sëriñ yi sukk, Ñu ngi leen di nuyu, di leen tàggu réew mi daal nangam nangam nangam. Mais depuis ñu jàpp Lat ba léegi, fu ñu leen fekk yéen a ngi dóor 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 dóor. Soxlawuñ Lat Diop dafa baax, soxlawuñ moo daan joxe dépasse, yaa ngi koy gën a impliqué. Man bi ma doon kaa Doro Gueye, jamono bi may kaa, ña ko doon farle ñoo taxoon ma ko doon mën a cotti cottee bam neex ma, parce que da ngay ñëw duñu am lu ñu wax. Doorooy faj nit ñi, doorooy nangam, ma leen tere ma doxandeem ci kaso gi. Suñ waxee rek ma utiliser loolu rey leen, ma naan leen amul société nangam bañ jàpp fi Doro. Communiquer da nga koy mën, mais nii ngeen di communiquer baaxul ci suma waa ji te duma ko nangu. Su ngeen ko defee ma dagg seen gat yi. Yéen ñëpp nag laa wax, yéen ñi communiquer la régler rek teg ko ci axe wala ngeen tëj seen gémmiñ. Man mën naa guerre guerre bi yëpp, man xam naa ne mën naa guerre guerre bi, te fan yi di ngeen gis ne dinaa guerre guerre bi. Fan yi dinaa guerre ba ngeen xam ne sëñ bi moom yu sew laa am, ay vidéo yu sew, ay wax yu sew, influencer nit ñi, influencer justice bi dugal. Xam nga fan yi naa ci ñëw, naa ci ñëw. Mais li ma ci dàqal rek mooy ñi doomi gumbale ñi xamuñ bët, amuñ sëriñ. Maanaam fu nekk nii ban sëriñ leen war a mën a dem? Man ñii man daal nekk ban sëriñ la suma xel xalaat, maanaam ku ñuy gëm rek nga xam ne bu leen wooyee ñu wuyu. Sëriñ da leen di woo ñu ne ko weekend laa mën a ñëw, damay liggéey. Sonko moom xam naa ne sëriñ bu ko fi woo mu ne la même bu ma jël vacance. Sonko Diomaye moo ne ko dinaa ko seetaat fii ba weer bi di dee, ma xool ndax dinaa am jot, liggéey bi dafa métti suma kaw table, suma premier ministre du ma nangul ma tukki incha allah, waaye ñu ngi sàkku ñaan ci réew mi, jërëjëf sëriñ bi. Du dem, du dégg sarap ndeer. Man Diomaye ak Sonko mi xaw ma lu ñu def Yàlla bañ indil ñu leen rek. Ah xanaa sëriñ Cheikh Saliou ak Sëriñ Moustapha Saliou, ay ñuñ tam sadik leen de, ay dem ñu naan la demal jaamu ji Yàlla ak tuubalal Yàlla. Man daal fu mu nekk nii daal, man réew mi seen 900 000 bu ngeen koy fay jox leen ma ko ma fayal leen ko, s'il te plaît. Képp ku war a fay seen 900 000 rek dimbale ma, ma jox la suma Wave nga fayal, nga jox ma ko, man dinaa la ko fayal après. Dimbale leen ma ci loolu. Gis naa Anta Babacar Ngom, Déthié Fall, Oumar Youm, Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall, Khalifa Sall, Barthélémy def coalition, Amadou Ba def nii. Ngir Yàlla dajale leen seen ñaari coalition yi ñu xeex ak ñii. Dimbale leen ñu, dimbale leen ñu, bu leen def ñaari coalition, arrangé wuñu. Gis ngeen Sonko dafa defoon benn erreur politique. Doomaraam ji imbécile la Sonko réglé na ko ba mu baax. Maanaam jamono yooyu Yewwi Askan Wi, Sonko dafa defoon benn erreur, dafa nangu woon Yewwi Askan Wi. Ay ñoom Déthié Fall nga xam ne seen parti bi mën naa leen a jox ndékki, bëriwuñ, foog naa ñeenti nit la, moom jabaram ak ñaari xaritam. Aboubacar Camara moom parti bi foog naa moo gardien bi la, jabaram sa bokk ci. Thierno Bocoum moom parti bi moom sa bokk kon mu ngi xalaat ne dina bokk ci parti bi. Khalifa Sall jógee prison, amatul xaalis, baasam perte na ko. Barthélemy moo fa xawoon a dëgër. Sonko moom bayre bi Aïda Mbodj nga xam ne dañ koo dàq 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 ba frère am moo ko gañe. Ñu perte ñii ci politique, ñoom ñëpp, ñii ñëpp perte ci politique. Sonko dajale leen ñu créé Yewwi Askan Wi. Khalifa Sall am lu mu jiite, ku ne di oote importance. Ah waa Ablaye Wade ñu ngi jàppoon Karim, Ablaye Wade màggat na, naax na, xamuñ fu ñu jëm, ñu def wallu walloo fii, bokk fii, bokk fële. Ñooñu nga xam ne bu neexee ñu jaay ko président bi. Sonko def erreur fatale, erreur monumentale, dem bokk ci coalition bu bon boobu noonu, Yewwi Askan Wi, yabaate bu bëgg a dee. Kan leen yeew ak ku ñu war a yeewu? Askan wu sëñ Bamba yeewi ba pare, askan woo xam ne dañoo ñàkk ba yeewee ko, ngeen ne Yewwi Askan Wi, ku ñu yeew? Tur bi rek a njëkk a bon. Léegi ñu nekkee noonu, nekkee noonu, nekkee noonu ak yéen di ko muñ.
Sonko def erreur, ñu dem ci parlementaire bi war a wàcce gouvernement bi, waa wàllu yëpp, waa Ablaye Wade yi ànd ak Macky Sall, ñu naan lu ñu wax doomi lii waa Ablaye Wade nu ñu tudd, ñu ne ñooy socialiste ñi, am na nu ñu tudd de, waa PDS, bind na leen ma ko, xaaral. Du PDS de, waa libéral yi, waa famille libérale, famille libérale, famille libérale war Sonko. Sonko jommi, mu ne billaahi ñii yow Sonko imbécile nag. Xoola sama benn waaye mu ne ma Sonko mere na ñi de, ma ne ko la, mu ne ma dootul àndatee ñoom. Sonko xoolal def mer fanaan, waxut lu jëm ci ñoom, bàyyi leen ci biir ba élection yi ñoom mu nangu ñu ñëw, ñoom ñëpp ànd. Élection yi jeex rek, pël bi ci doon kebetu fan yi mu war Boussa Kane, xaw ma pël bi avocat te mu nekkoon ci Macky Sall, nekkoon Dakar dem dikk teñ bàyyi ko. Pël bi rek mu tudd te fan yi muy kebetu rek ak costume bu nice jantal, mu ne moo jox Sonko Fuuta, moo tax mu gañe Fuuta. Moussa Ba, Moussa Ba dama ko xool sa ay ree jàpp ma. Moussa Ba naan ñoo gisuñ Sonko nangam Sonko donc xaaral ma ñëw ne ñaf seen ndey. Foofu la Sonko jógee rek ñëw ne mënuma ànd ak yéen, ànduma ak yéen, ñu naan Sonko daf leen war. Sonko day wax loolu may saw, damay yuuxu di jooy, ma ne mooy imbécile. Sonko erreur maanaam lañ ko defoon si législatif, lañ ko defoon si législatif yi daaw yi, mer moomu la Sonko fay, mu ne ànduma ak yéen de, ku bëgg a bokk ak ñun kaay bokk Pastef, amuñ coalition. Parce que moo yor nguur, moo yor bayre, ndax yi na askan ba tey askan wi yeewoogu dañ koy joxaat assemblée nationale, bëggut coalition ngeen koy cautionné, mu leen di may doole, du ko def. Kaay bokk mut waa mut mbaa mot la Sonko appliqué. Illaay booy Casamance bi bala ngeen ko fiy génnee di ngeen bëggante, suturalante, fonkante, jàppante, bokk di xeexandoor pour génnee fi Sonko. Parce que moom bu mattee du bàyyi, nee na leen matti mbaam xuux la yor. Ah ah rek fu mu nekk liñ ko defoon législatif u daaw moom la Sonko fayu. Wax ji bëgg a bëri, mu ne xam ngeen lan la yéen sax, man ànduma ak yéen, Pastef képpay dem, ku mën na toog, ku mënta toog nga dem, muut mbaa mott, ku toog waye di, ku dem waye di, waye di rek. Sonko imbécile lii la leen def. Man damay saw fi ma toog, ma ne noo kii man nag su ma àndoon nag Sonko ngeen gis réew mu doy waar. Sonko di ma déglu, ma koy déglu, non ngeen gis réew mu doy waar. Parce que dafa am benn caay-caay bu muy nëbbu ak charisme. Sonko caay-caay gi ci moom charisme la koy nëbbee. Moytul ma Sonko mu xool mbir ba sëggaat xaw a muuñ, kum ko musa def ma ne ci kaso gi nga jëm. Comme Sonko xool la nii ba xaw a ree ba ne nii pare nga, pare nga, tu es foutu. Imagine ngeen ma nekkoon conseiller spécial bu Sonko fi réew mi toll nii, Sonko nommé ma décret, ma war a wàcc Sénégal liggéey ak Sonko, conseiller spécial, ñun ñaar ñu toog bokk xel ak xalaat ma ak Sonko ci réew mi. Ah Yàlla defal lii waaye yow tamit comme boole nga fi Beckham, Michael Owen, Zidane, Ronaldo, Figo, benn équipe muy classico, waaye boole ma ak Sonko waaye man nekk conseiller spécial ak yow tamit nag Yàlla loolu dal looy xaar. Kon dama bëgg ngeen xam ne ni ngeen di communiquer ci Lat Diop baaxul. Baaxul de. Communication bu baax laa bëgg. Li des ci dossier bi dinaa ci ñëwaat dans 3 jours incha allah.